Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Tey la samedi wala tey la dimanche, yem ak 5 fan ci weeru juin atum 2022. Ñoo ngi fii ci Ngëriñ. Ngëriñ nag Petite Côte bi la ci Mbour, nekk ci région bu Thiès, sorewul dara ak i Mbour. Mbour mu ngi taxaloo ak campement, campement taxaloo ak Ngëriñ. Kon dëkk la woo xam ne soriwul. Li ñu fi dajale nag mooy tour boo xam ne tour famille Cissé, ñi am yéene di ko amal at mu nekk. Ren ci 2022 bi, famille Cissé tànn dëkk bi ñu naan Ngëriñ. Jamono yii ñuy wax ak yéen, ñi ngi dalal délégation yi nga xam ne ñu ngi jógee fu nekk. Dëkk la woo xam ne nag bi ñu fi ñëwee, gis nga xàll wii moo jëm, mën na la yóbbu Saly, mën na la yóbbu Ngapparu, ci yeneen dëkk yoo xam ne nii buñ ne Ngapparu, Saly, dëkk yooyu yëpp ku leen xam, xam ne dëkkub. Jamono yi fi lañ nekk ci wàllu climat bi, comme ni ñu ko xamee jamono yile ci fu bëri ci réew mi ay 27, moom mu ngi ci ay 27 jàpp 28 degré la ñu nekk. Délégation bi ñiy romb di dem ak ñëw mooy ñi nga xam ne bokk nañ ci famille Cissé. Waa dëkk bi nag teeru nañ ñu, dalal nañ ñu, génn nañ seen kër yi jox ñi. Kon amat sunu caméraman, lii mooy présentation bi nga xam ne dinañ la ko, ñu ngi la koy jox fii ci Ngëriñ. Incha Allah dinañ ñëwaat ak yéen seen mbokk. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ñi ngi fii ci kër gi nga xam ne ci Ngëriñ. Fii mooy waañ bi. Waañ bi nag bu ñu ko waxee mooy fi nga xam ne fii la ñuy toggee xéwal yeeki bernde yi. Fi mu ne nii soxna yi nekk fii ci wàccaay bi, ñi nekk ci soble bi, ñi nekk ci cin bi. Am na ñenn ci jëwriñu waañ bi, ñi ngi ak sëñ Babacar Cissé. Xam naa ne sëñ Babacar, boo ñëwee nii rek incha Allah ñi laaj la saa si témbe fu ngeen toll ak ci gàtt gi, ci xayma ñaata ngeen jot a lorogum ngir tuuru famille Pencum Cissé. Babacar, ñi ngi lay nuyu. Yow nga jógee ba Cissé Kaymoor. Tey lan moo fi sa tànk balaa ñuy dugg ci laaj bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa TV groupe Sopp Farokh, ñu ngi leen di ziar ak waa Pencum Cissé yëpp, di leen ndokkeel bu baax te di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfeex, di kontaan trop salaam si laaj bi. Waaw, tey ñëw nañ fi pour tuuru Pencum Cissé bi nga xam ne ñun ñii ñëpp moo ñu fi dajale, mooy di xeeñcu suñ maam yi nuñ bokkee ak nuñ daan àndee ak relation boobu ñu mën ko doxal, ndax àdduna du benn fan te xemut si benn fan rek. Waaw, te ay bokk buñ dajeewut waxtaan duñ mën a xamante, te buñ dajeewut waxtaan duñ mën a jëflante, buñ dajeewut waxtaan bu dimbalante xamee duñ ko mën. Waaye suñ dajee waxtaan xam nuñ bokk, bu nit amee soxla danañ ko mën a dimbale, danañ mën a jàppalante ak moom, bu xamee xewit danañ ci mën a dem. Loolu nag moo ñu indi tey Ngëriñ, ñu dox kilomètres yu bëri ñëw teew fii Ngëriñ, teew fi ak suñuy doomi baay yoo xam ne ñu ngi sant Cissé, si kër Baay Ideek, kër Baay Biraan ak kër Baay Ibu, ñoom ñëpp famille baa ngi fi, ñiy jógee ko Dakar ñëw teew fii. Xam naa daal laaj bi li gën a gàtt si li nga laaj ma si ñun waa waañi, nga xam ne man ak sama turandoo Alaaji Baabu Mariyotu ak Keba Jàmme, ñun ñoo gën a seere waañi. Lu toll si gàtt daal, xam naa ne rey nañ fi ñaari nag yu rëy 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 rëy. Li njënd ci ganaar nag moom xaw ma lim bi, waaye bëri teellu na si 40. Lim bi bëri na lool. Jën yi itam, jën yu mag yi bëri na lool. Waaw, xam naa ne daal luñ fi loragum moom, ku fi dikk daal te sant Mbay wala Tuure wala Ñas, ragal naa ne doo ñibbee xiif wala nga ñibbee tawataate naan lekkuma.
Jamono yi bu ñu waxee ci wàllu programme, njëg gi dafay seer, ndax yooyu it deful leen woon problème ba ñuy départ wala saa si témbe ni le yëpp yemb na?
Waaw, defut problème, provocané la def. Ndax lu tax muy provocané mooy àdduna bi fi mu ne lépp a cher, rawatina nag lu jëm si lu ñuy lekk, amul dara lu ci seerut. Loo daan jënde 10 daal fi mu ne da nga ko jënde 15 wala lu topp. Moo tax dara yombut. Waaye nag nit ñi góorgóorlu nañ ci cotisation yi ba nga xam ne am na ñoo xam ne moom triple romb nañ lool. Ñoom bu nit ñi tegee benn, ñoom teg nañ 1000.
Gis nañ dëkk bi le du dëkk boo xam ne dëkku matt la, te gis nañ matt bu fi ñëw, macha Allah, doy na. Ndax fañ ko taxan ci dëkk bi le wala fañ dañ koy jëlee feneen?
Waaw, xam nga boo gisee Sénégal ni ñuy dundee ay kalak yii nii, surtout Saloum, am na suñ doomu nijaay boo xam ne bañ ko waxee la ne maa engagé matt mi, ak lu matt mi bëri bëri maa ko engagé. Ñoo wax mu ne laajut ci benn dërëm.
Waaw, yiñ gëm mooy ay diw suma jaam la, maa ko war a defal nit jaamam ak sangam. Bu sangam bi soxlaa, jaam bi mën na lu ne pour sangam bi. Loolu moo fi am, moo tax ñu am matt te fayuñ ci benn dërëm. Waaye nag jaam mosta def sang seetaan ko, ndax waxtu wu mu ko defalee benn pour tiraanga rek, bu ko jaam bi fay dana ko fay fukk.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf Amath sunu caméraman groupe Sopp Farokh TV. Jamono yi dinañ dugg ak yow ci biir nga jël image yi, togg yi saa si tembe ak fu ñu toll. Kon xam naa dañ lay bàyyi ci kanam rek, dinañ ñëw ak yow ak it dinañ ñëw ak ki nga xam ne mooy directeur programme bi, muy Serigne Moustapha Cissé. Jërëjëf.
Xam naa ma ceebu yàpp Waaw, ceebu yàpp bi moom nga gis nii mbane yi, xam naa bu ngeen paree da ngeen ko wër.
Bokk na ci lu ngeen rigal tey. Danañ ko jël.
Moom lañ teg noonu. Cosaani nag mu ngi nii muy ñeleng. Gaa yaa ngi nii da ko defar. Ganaar xam na fi, ceebab ganaar ak ceebab jën. Xam naa daal lépp lu ñoo lekk de bëgg daal mu ngi fi. Boisson yeeg ndox yeeg yu xajo yooyu mu ngi si biir. Xam naa Karasa Arona Diallo gi moom buñ defu ndànk tey mën nañoo def lu ne. Ñu ngi nuyu waa penc mi yëpp nag di leen ndokkeel. Di ñaanal Yàlla ku si def benn dërëm bu déwénee yal na la Yàlla may milliard boo xam ne wér lay àndat te nga muuroo ko yàgg sa njaboot.
Jërëjëf. Jërëjëf Amath, ba léegi ñu ngi ci tour bi nga xam ne tuuru famille Cissé ñi koy amal fii ci Ngëriñ. Ñi ngi kenn ci membre yi koo xam ne yaakaar naa ne Pencum Cissé du ñu ko présenté ci Pencum Cissé, muy bàjjan Soxna Anta Cissé Dakar. Bàjjan Soxna, ñu ngi lay nuyu, Soxna Anta.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bisimilahi barke borom Touba. Abdou Salam Cissé, maa ngi lay fay di la nuyu di la siyaare.
Soxna Anta, lu fii sa tànk tey file ci Ngëriñ, ndax tey mooy guleet nga ñëw ci dëkk wile wala yaa ngi fi wala daan nga fi ñëw, ak lan moo fi sa tànk?
Waaw Abdou Salam, guleet tey ñu ngi doog a ñëw Ngëriñ, ñëw si tuuru famille Pencum Cissé mi nga xam ni tey ay gox yu fasantikoo ñoo fi daje. Ñëpp rek pour ñëw màggal sunu maam yi, maam yi nga xam ni ñoo jaaroon fii daal moo ñu fi indi tey. Ñun ñëpp ñu daje fi ñëw si tuuru famille bi di sant Yàlla nag bi ñu Yàlla mayee wér ak kattan ban ñëw fee jàmm ak salaam, di ñaan lépp luñ fi def rek Yàlla na ko Yàlla nangu te faj aajo yi.
Soxna Anta, boo gisee mobilisation bi nga xam ne Pencum Cissé ñu ngi koy def, bu yi amee ku nekk génne ci sa nafa li nga am joxe, ak it gindeeku gi ci wàllu bokk, boo ko seetloo taxawaay boobu lan nga ciy wax?
Am na solo lool, taxawaay bi am na solo lool. Ñu ngi solidarité macha allah di jàppalante te Yàlla tax rek, ba nga xam ne bu dara xewee rek kenn ku ne loo def rek da nga koy xeeb, ndax da ngay bëgg rek bis bi baax. Moo tax lu si waay joxe rek xeeb nga ko bu baree bari. Ñuy ñaan lu si waay ñàkk rek Yàlla na Yàlla fulal leen ko te yokk xéewal yi si barke Mouhamadou ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Soxna Anta, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon Amath, incha allah dina ñëwaat ak yow ci yeneen image. Ñi ngi it ak Keba Diame buñ ko mënoon a jël. Badiane Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Fan nga jógee ñëw fii?
Maa ngi jógee Ségrégateur.
Lan moo fi doon sa tànk tey?
Ñëw fi ak bokk gu rafet rek, dox samay tànk, bokk mbokk yu rafet te Pencum Cissé tax ñuy jóg rek di rafetal bu baax. Moo ñu indi ngëriñ gi, ñëw suñ dëkku maam, ñëw suñ dëkk. Loolu moo ñu indi tax a ñëw fii, wax lu rafet, rafetal suñ tuur, def fi tour de famille bu rafet, ànd waxtaan waxtaanu mbokk bu rafet bu lislaam bu yiwee moo ñu tax a ñëw fii, te yal nañ ko yeggali te alhamdulillahi rabbil aalamiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yaay.
Jógee fan?
Kër Maba Awa.
Kër Maba Awa.
Aha.
Nan nga gisee tuuru famille Cissé bi nga xam ne ñu ngi ko organisé fii ci Ngëriñ?
Kanaa kontaan ci rek. Man nag samay mbokk ñu ngi Soroom, ñu sant si ñoo yar sama yaay, waaye sama papa cosaanam mi ngi Fuuta. Looloo waral ma ñëw fii nag. Ku ñu wax Son Fatou Cissé nekk Yëmbal moo waral ma ñëw fii. Fi ma ko waxee ci laa dëkk yitt yëpp, mais tey moom nu ma mën a def moom damay ñëw si bis bi.
Ub daara je jubal.
Ub daara jeg lépp ke ñëw jubal si fii rek ngir lu gën a yokk mbokk gi ci kanam ci kanam rek.
Jërëjëf. Amath si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Tur bi nan la? Ndax xam naa sax kenn du la présenté Pencum Cissé, xanaa ñi présenté waat la gën a présenté àdduna bi.
Aram Bakar Cissé lañ koy wax.
Badiane Aram Bakar, tey sa tànk file duñ ne gulet Pencum Cissé di organisé nga nekk fa, daanaka lu ñu wootee alhamdulilah yaa nga fa. Lan nga ñuy dolli macha allah gannaaw buñ la ñaanalee wér?
Xanaa ñu jàppoo rek, lii ñu def daal moom mobilisation bi na gën a tar, Bu déwénee yal nañ def ay 20 oto ak 40 oto. Mu gën ndaw yi gën see bari, na jigéen ndaw yi gën a bari, jigéen ñi gën a bari, góor ñi gën a sakkan, xaalis bi gën a bari nag, waaw.
Bàjjan Mame Mati, loo wax?
Xanaa di am mbégte rek ak kontante ak di leen ñaanal Yàlla daal ngeen yàgg koo man, yàgg koo teewal, fan wi gudd lool, ànd ak wér-gu-yaram, loolu daal lañ leen di ñaan.
Yaama Cissé, yaa ngi jógee Sonkorong, loo wax?
Joxal ji yow, mënuma wax.
Kon mu ngi noonee di liggéey wane ci njàmbaar ak xarañte. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ndax mun nga ñuy jëlal sunu caméra?
Ah, ok.
Tur bi nan la ak fan nga jógee wala fii nga dëkk?
Roxay Cissé, waa Ngëriñ laa dëkk, doomu Ousmane Dieng ak Dior Cissé.
Doomu Ousmane Dieng, sama nijaay Ousmane.
Waa, ak Dior Cissé.
Rokhaya, tey lan nga yëg ci bis bi ak mobilisation bi nga xam ne famille Cissé ñu ngi koy def fii ci Ngëriñ?
Yëguma lu dul mbégte, puisque boo toogee ba gis sa famille, am na la plupart des personnes yoo xam ne fii xamantewu ma ak ñoom, manu masuma gisante ak ñoom, tey gis naa leen. Loolu kontante la, parce que lépp loo xamante ne day boole famille bi mu nekk benn, loolu mënoo yëg lu dul mbégte. Waaw, parce que bu fekkul woon lii, bu amul woon, mënoon naa ne ñu bari duñu xamante. Waaw, kon alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf Amath. Xam naa kon dañuy dem incha Allah di continuer liggéey bi. Danañ jël àndala bu ñuy demee ci biti, jël àndala ci liggéey bi fu mu toll. Waaye am na beneen dame boo xam ne grande dame tagalu ba mu jekk, macha Allah, ci famille Cissé bi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Fatoumata Cissé.
Yaa ngi jógee fan?
Maa ngi jógee Dakar.
Fatoumata.
Waaw, maa ngi yëmbal. Waaw.
Fatoumata, loo yëg tey ci famille Cissé bi? Ndax ku la xool rek ca kanam gi dina ko wone, ndax dafa mel ne am na lu ciy feeñ.
Xanaa mbégte rek, kontaan rek ba bég. Waaw, lii daal moom yàlla nañ ci Yàlla lafal cat rek, Yàlla may ñu fan gudd, ñu yàgg di ko def, di ko yàgg di organiser rek ba ñu yóbbu ko Dakar nag ñoom it. Waaw, bu soobee Yàlla, yàlla nañ ko Yàlla may. Kontaan nañ trop.
Soxna Fatou Cissé yëmbal.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, Khady Cissé, Fass Mbao. Nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di balu àq ñëpp rek, di kontaan ci bés bi, di ñaan Yàlla daal yal nañu fi Yàlla yàggal, yàggal fi ñëpp rek, ñi di ko def, di ko teewee, kenn bañ a manqué, incha Allah. Kontaan.
Amin. Soxna si.
Yaare di leen wàcc yéen ñëpp ci seen wàccuwaay, di rafetlu bu baax seen teewaay.
Alaaji, bi nga ñëwee turu famille Cissé bi passé, nga ñëw bi it, ku la xam-xam la ci wàllu organisation, ndax ba fi mu ne nii jàpp nga ne lépp alhamdulilah, amagu leen ci benn jafe-jafe fii ci Ngëriñ?
Waaw, bi ñu ñëwee démb ba léegi de, ni muy doxee mën nañ ne mu ñu ngi koy réussir 100%, parce que lépp loo xam ne nii daal moom lañ programmé woon, teg ko ci suñuy loxo nañu defee leen nii. Bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi koy def nit ñu ko sante woon. Mu mel ni daal ba fii may wax ak yow amul lenn loo xam ne nii def nañ ko ci loo xam ne waruñ koo def. Waaw, maanaam niñ ko war a doxalee daal mu ngi dox, waañ waa ngi dox. Wax dëgg nit ñi kenn xiiful marul depuis démb ba léegi, lépp a ngi tegee ci yoon.
Lii di jafe-jafe ndox, dëkk bi ku leen xam xam leen ci wàllu jafe-jafe ndox, ak it gis nañ nu ñuy takkoo, xàmmee woo sax ki sant Cissé ku santu Cissé, ñëpp takku, ndax ci wàllu ndox gisula ne am ngeen ci benn jafe-jafe?
Déedéet, naam, gis nañ loolu, gis nañ ne dëkk bi ndox jafe na fi, waaye ñun Yàlla suturaal nañu bi ñu ñëwee ñu accueillir ñu, dalal ñu, tatagal ñu tatagal goo xam ne maanaam manqué ndox googu ñun yëguñu ko, ndax bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi sangu ba set, fu ñu toll ñu ngi naan ba màndi. Togg yi tamit depuis démb ci ndekki ba léegi amul lenn loo xam ne ñu ngi koy soxla pour togg di ci manqué ndox. Kon mën nañ ne ñun manqué ndox googu ñun gisuñu ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Kii fu waaye fu soriwul dara amat. Jërëjëf Alaaji Babou Mariétou, fu soriwul dara ñi ngeeg àndala pour nga gàttal rek àndala ci wàllu programme bi, ndax gan ñi ñi ngi am dalluwaay baa ngi mat gannaaw bi nga ci àndee ak équipe bi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi. Lan nga ciy wax?
Waaw, Abdou Salam, waaw, ñu ngi leen di siyaare ñëpp, di siyaare waa Pencam Cissé, di siyaare encore union de la famille Cissé yëpp. Macha Allah, instant yi gan yëpp ñëw nañ, ñoom ñëpp ñëw nañ, kenn ku si nekk yóbbu nañ la fa nga war a dal. Ñii ñëpp mooy waa union de la famille Cissé, délégation boobu ñëw nañ, waa Dakar, waa Jaamal et tout ça, waa Cissé Kaymor, waa Joal, xam nga Saalum yëpp ñëw nañ, kenn ku si nekk fa nga war a dal yóbbu nañ la fa. Ba maire ñi ngi accueillir instant actuellement, maire jox nañu gaal lépp, ñu ngi leen fay yóbbu, ñëpp ñu ngi leen di dal incha Allah.
Dinañ ñëwaat ak yow àndala ci kanam incha Allah, ndax pareeguñu ak yow Amath Cissé. Kon jërëjëf, mu nekkoon Abdou Salam Cissé fii ci Ngëriñ ngir groupe Sopp Farokh TV.
Kenn ku ci ne.
Kaamil doyu la.
Kaamil doyu la.
Am na si ñoo xam ne bu ñu ko daloon ca suba.
Am na si ñoo xam ne buñ ko daloon ca suba.
Waaw, bu leen dee Léegi fekkul naa si.
Bu leen léegi fekkul naa si it, fekke ñu jege naa si.
Fekk ñu jege naa si.
Fekke ñu jege naa si.
Ñooñu nag bu ñu fi dajee.
Ñooñu nag buñ fi dajee.
Ku nekk yoru këyit.
Ku nekk yoru këyit.
Am na si ñoo xamee ne dañu yor këyit rek.
Am na ci ñoo xam ne dañoo yor këyit rek.
Waaye dañu ko yor.
Waaye dañ ko yor rek. Waaye bu ñu tëlaloon këyit ga it, wax la nekk ca këyit ga.
Def bi. Waaw, dama fekk benn njàngu kaamil ci kër Masuka.
Mu ne dama fekk benn njàngu kaamil ci kër Masukku.
Kii séddale téere bi nii.
Kii séddale téere bi nii.
Jox benn xale.
Jox benn xale.
Xale bi xool bopp këyit.
Xale bi xool bopp këyit bi.
Wëlbati fële xool.
Ëlbatu fële xool.
Delloo waaji këyit.
Delloo waaji këyit bi.
Ma ne fii yi xale bu ñu melee nii yi mag nag.
Mu ne yi xale bu ñu melee nii naka mag ña.
Loolu nag laa leen doon misaale mbooloo mi.
Mais noonu daal laa leen mën a misaale mbooloo mi.
Ay waa Pire.
Ay waa Pire.
Ay waa Jaamal.
Ay waa Jaamal.
Ay Ciise Ciise.
Ay Ciise Ciise.
Ah, yi fii de.
Yu jógee Saalum.
Waaw, yi fii, yi fii.
Yi fii, mu ne yi fii.
Fii.
Yi fii.
Fii la ñu ne.
Fii la ñu ne de ñoom.
Waaw, ba ñu noo dem daal.
Waaye bañu ñoo dem Jaamal de.
Ba ñu ñoo dem Pire.
Bañu ñoo dem Pire itam de.
Ba ñu ñoo sant Siise.
Bañu ñoo sant Siise itam de.
Te Siise.
Te Ciise.
Yi fii.
Yi fi ñi fii.
Ngeen baal ma.
Ngeen baal ñu xàq.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim.
Mu ne kon ñu def nu ñu waxoon noonu rek.
Fatiha.
Ñu fatiha ñetti xul huwa ñu ubbeekoo ko ñun ñëpp. Na nit ñi déglu nag. Déglu alquran fu ñu koy jàngee, Yàlla def na nañu déglu. Bu ñu dégloo, incha allahu, barkeb quran ba, barkeb toog ba, barkeb jotaay ba yépp dinañ ko am. Bu ñu dégluwul nag, ah.
Ñu baal nu nag.
Mu ne ñu baal ñu.
Nammante moo fi ne.
Mu ne nammante moo fi ne.
Ak bëgg gisante.
Ak bëgg Gisante.
gisante. Bu nu ko dugalee si njàng mi nag.
Buñ ko dugalee ci njàng mi nag.
Déglu daal.
Kon déglu du am de. Bu ko defee dañuy bàyyi namante beeg bëgg a gisante ba gëj a gisante ba yépp, jublu ci alquran bi ba alquran bi pare. Bu ñu paree nag ñu dellu sa yooya ndànk ndànk. Ak portable yépp.
Cissé bi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Mansour Cissé bu Pire, mu jàng xatmu bi. Bu noppee ñu yëkkati kàddu gi delloo ko Sëriñ Alpha Cissé, mu yëkkati kàddu cant ak ngërëm, jëlee ko ci waa dëkk bi, jëmale ko ci bokk yi nga xam ne daje nañ fi, ak it bokk yi nga xam ne ñoo doon jàng kaamil bi. Comme niñ ko waxee nag, bu ñu noppee dañoo bëgg ñëpp dellu ci dal yi, ñu dallu ba añ, ñu dellusi. Bu ñu dellusee fii, liñ bëgg a njëkk a def mooy gannaaw bu ñu joxee jéeri en tant que président pencum Cissé, mu présenté penc mi, lan mooy yéeneem ak doxalinam ba ñépp xam ko. Bu noppee dañuy jox Jarga Antu Cissé mi nga xam ne moo fi représenté xalifa jaamal, yoore itam lépp lu jëm ci programme mu diine ci pencam Cissé. Bu waxee ci turu xalif ba noppi, dafay dugal conférencier bi nga xam ne moom lañ bëgg mu waxtaanee lan mooy mbokk ci lislaam. Sëñ Ibrahima Cissé lay doon bu Touba. Bu noppee nag ñu doog a dugg ci suñu historiens yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy xamal suñuy maam taarix yi. Am nañ ci ku mel ni Ali Seck, am nañ ci ku mel ni si Ahmad Tidiane Cissé jógee jaamal, ñu xamal ñu famille Cissé bi ñu bokk, maam yi ñu lënkale, nan la ñu lënkale ak dëkk bii ñu choisir tey muy Ngëriñ. Famille Cissé bi fi nekk jógee Saalum, seeni maam ñan lañu ba fii. Ñi nga xam ne tey sosoo nañ ci maam yooyu, Yàlla mën leen dimbale ñu xam. Ni ma bëgg daal mooy ñu seet maam yi nga xam ne tey soriwuñu, nga xam ne ba waxee ñaari maam, ñetti maam, Am na ku ne sax man ci maam moom laa jógee, xëy na bu amee lu mu cay laaj luñ ko mun a leeralal ñu laaj ko ko. Loolu lañ bëgg suñu historiens yi ñëw ci côté boobu. Ñooñu nag bu ñu noppee am nañ fi kàddu cant ak ngërëm ci waa penc mi. Am nañ jigéen ñu ñu àndal ñu am Pastef ci liggéey bi. Am nañu góor ñoo xam ne du ñu sonn. Kàddu cant yooyu daañ ko dénk Sëriñ Abdul Hakim mu jógee ca Pakala kër Gumba Faana, Pakala kër Jarga Baram xafoon ngeen baal ñu ca ñoom baatu. Moom itam mu wax ci turu penc mi cant ak ngërëm yi nga xam ne am na ci. Bu noppee ñu jox suñu bàjjen Anta Cissé, moom itam jigéen la joo xam ne ju jàmbaare la. Am nañ fii suñuy bokk yoo xam ne union famille Cissé la ñu féetoo côté Ndoukoumane. Bi ñu xewlee lu mel ni dañuy invité en tant que pencum Cissé ñu dem fa, ñu yëkkati woon kàddu jox ñu. Seen yéene moo doon ñaari kuréel yii nga xam ne kuréelu Cissé lañ, ñu fusionné lañ mu ñu nekk benn. Par exemple ñu lënkale leen nga xam ne benn lay nekk, ñu man di jàppandoo di xaccandoo. Li ñu defee ñu bokk ko di def. Seen délégation nga fi, ñu mit daañu leen jox kàddu. Am na gan ñu ñuy xaar ci gannaaw, ñu ngi fi. Saa bu ñu accès dañ wax ñu ñan la ak ñu ci war a jox kàddu ñu jox leen. Maire Saliou Cissé bu Kaymor mu ngi fi, moom itam incha allah dina am ci kàddu yi. Nii daal lañ ko bëgg a tënkee. Bu fekkee ne nit ñi d'accord nañ ci ñu wéyal loolu. Lu jiitu loolu nag dañuy jox imam Moustapha mu jàng xatmu bi, bu noppee ñu jox sëriñ Alpha.
Kon nag ngeen xam sëriyaat yooyu.
Mu ne ma bëggoon nag ngeen xam nag sët yooyu.
Leen maam yi bàyyee fii.
Leen maam yi bàyyee fii.
Ne la leen maam yi bàyyee woon.
La leen ne la leen maam yi bàyyee woon. Mu ngeeg ñoom.
Mu ngeeg ñoom.
Mu ngeeg ñoom.
Waxuma jox sët de.
Mu ne waxuma jox sët de.
Sëtaat laa wax.
Sëtaat.
Laay jox xatmu bii.
Sëtaat laay jox xatmu bii.
Waaye doom yaa ngi fi.
Waaye doom yaa ngi fi.
Sët yaa ngi fi.
Sët yaa ngi fi.
Sëtaat yaa ngi fi.
Sëtaat yaa ngi fi.
Waaw, ma jox ko sëtaataat bii.
Kon ma jox ko nag sëtaat taat bii.
Sëtaataati Cissé.
Mu ne kooku ci sëtaat taati Cissé yi ci la bokk.
Kon ngeen xam ne maam yi
Mu ne pour ngeen xam rek
li fi maam yi
li fi maam yi bàyyi.
Bismillah.
Ana ko jox Modou jël ko fii waaw. Wala ñaar ñi waaw.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو نسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تأجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيه لسان أو وقوف بخير وقف أو إدهام بخير مدهم أو إظهار بخير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إعراب بخير مكان. فاكتب خمنا على تمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأهداء وخلو ولسان. وهب لنا بالخير وسعادة والبصارة والأمان ولا تختم لنا بالسر والسخاوة والدلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا النوم الخفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكر ومن أكل الديدان. وبيت وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران.
ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على صراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقاك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أتنا جميع ما سألناك به في سر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن واكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في دنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى صراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبتاء توبة وبساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبدال دنوا وبزال زكاء وبراء رحمة وبزاي زلفة وبسين سناء وبشين صفاء وبصاد صدقا وبالدار ضياء وبتاء طهارة وبزاء سفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالخاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواء وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وذات ذاتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. دعواهم فيها سبحانك الله وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وعلى آله.
Leerama feeñu may taalifu di dem, leerama feeñu may taalifu di dem, ngir dama juddu nekk doomi gor di saliful tooñ. Nañ siyaare ji borom ngërëm, soo maam Amadou Cissé neegi Pir, maam Maodo mi ko yar defar jikkoom, fu mu yendu mën a gis rasul. Nañu siyaare ji borom ngërëm, soo maam Amadou Cissé neegi Pir, maam Maodo mi ko yar defar jikkoom, fu mu yendu mën a gis rasul. Salaatul fatiyaam gi moo ñu doy, salaatu gi day leeral yaram, yombal na passeport, yombal alal, yombal na dëkkuwaay, yombal jabar. Yii nañ ko gërëmee, yii daal nañ ko gërëmee. Yal na buur Yàlla nangu leen, yëkkati leen ba sa kaw ngeen féete kaw. Ay waay, mu tëley leen moom boppam, wax leen amiin bi jaaxi.
Ma ne amiin bi jaaxi, ma ne amiin bi jaaxi, ma ne amiin bi jaaxi. Ma ne génne bu ñaaw la ñu génne nabi, génnal sa juddu gi di Makkata, muy génn ànd ak Mbay Babakar, ñu jëm Medunatu. Ma ne ñu jëm Medunatu, ma ne ñu jëm Medunatu. Ma ne nabi dafa woote ba ñëpp a ñëw, mu ne lu ma wax ndax da ngeen ko gëm? Gaa yi naka waaw, yow ku ñu wóolu ngo. Mu jóg ne man maay Rasulullaay. Abi Lahab naka nabi toskara nga. Bur Yàlla tontu ka tabati yadda Aba Lahab pertana. Ma ne Aba Lahab pertana. Mbooloo mi, Aba Lahab pertana. Waaye Aba Lahab pertana. Aba Lahab pertana.
Daf leen ñu ne seen loxo yi ñu ñëw, rawatina bor bi di ay jigéen futanu ba mu der feese ba ñu war ku leen ko may mooy ya Mustafa yaa waral ñu xam, ya Mustafa yaa waral ñu gëm, képp ko ñu àndal ya Mustafa, topp sunu waajur jiital sëriñ, ñoom ñoom bëkkër ya, ñoom ñoom bëkkër ya, ñoom ñoom bëkkër ya. Ma ne def leen ma ni seen loxo yi ma ñëw waa ngëriñ, def leen ma ni seen loxo yi ma ñëw waa ngëriñ, def leen ma ni seen loxo yi ma ñëw, def leen ma ni seen loxo yi ma ñëw. Man mi jaruma ko nabi ko jar, man mi jaruma ko nabi ko jar, ma ne man mi jaruma ko nabi ko jar. Ba ci kanam inshallah.
Pour judd bi moo tax bi kii waxee ne sët sëtaan mooy jàng, suma xol bi dafa mel ni wano gi mbott. Xam nga mbott du tëdd fu tàng. Waaye mbooloo mi toog si tey, li tax kàddu yu rafet yi man fii jóg, dafa am nu mag ñi yere woon njaboot gi. Dañ waxoon njaboot gi baa baloo leen lu bon, duñ ko bëgg. Ñu wax siin séentoo leen dara, ñu am jomb jomb xam leen war te sàmm seen ngor. Ñu wax leen miim miimal leen seen gannaaw, soo leen bëgg a ñaawal seen gannaaw fukk xuloo leen te duñ ko fekkee. Ñu wax leen liif limal leen seeni baax baax, laam-laam ñu bindal leen yokkal leen seen baax, asa xeer ñu romb seeni mala seeni morom. Kuñ ci jox jukki nga jàng ko, boo xootee joxoñ bi ñu delloo la ko te doo joxe jaxase kaamil. Moo waral jotaay bi jog sët sëtaat jàng kaamil bi te sët sëtaat ngi. Bon alhamdulilah rabbil alamin, buñ ne imaam dafa war a wax, boo toogee ba mu yàgg nga ñàkk dafa laaj wantaay. Bon imaam yow comme yaa fi nekkal nag di jimaa ji, Muhammadu bun Abdoulaye, Abdoulaye bun Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bun Haasim, Haasim bun Abdou Manaaf, Abdou Manaaf bun Xusey, Xusey bun Kilaab, Kilaab Murat bun Murata, Murata bun Kahab, Kahab bun Looy, Looy bun Xaalib, Xaalib bun Fihaar, Fihaar bun Malik, Malik bun Nalar, Nalar bun Kinanata, Kinanata bun Xuseymata, Xuseymata bun Mudrikata, Mudrikata bun Ilyas, Ilyas bun Mular, Mular bun Nisar, Nisar bun Maan, Maan bun Hadnaan. Yow Moustapha man imam nii laa lay nuyoo, may Alaaji Babacar Dieng, ànd ak suma rakk jële ñu dem Màkka te suñuy ñaani séer giir a tax, suñuy ñaani sëriñ a tax. Bon nag mbooloo mi teew fii, dama bëgg xaajo fajoo fi, tawat wéree fi, xam-xam yokkoo fi, réew mi naatee fi, seytaane dàqo fi, ñuy beekoo dootu fi xam te mën na ci mbooloo mi, ndax mbooloo mi weex tàll moo fi nekk. Bon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi jéggulu ñëpp, kàddu yi dañ naqadi xel rek te xamuñ lu ñuy wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Na gàttal
Fu nu fi jànge kaamil si diggante
ne fu ñu fi jàngee kaamil ci diggante bi
mooy suñu jàngkatab xat.
Moo di suñu jàngkatab xatmu.
Bu teewul nag.
Bu teewul nag.
Ku ma neex ma jox la.
Ku ma neex ma jox la.
Bu teewee nag.
Bu teewee nag.
Kenn neexatuma ko dul
Kenn neexatuma ku dut moom.
Waaye mu ngi teew.
Waaye mu ngi nii teew.
Pour xamal leen riisaayu jotaay bi.
Pour xamal leen riisaayu jotaay bi.
Ak ñi ngeen ñëw.
Ak ñi ngeen ñëw.
Moo andi ma jël xatmu bi jox ko sëtaat.
Moo tax ma jël xatmu bi jox ko sëtaat ci ciise ciise yi.
Pour ngeen xam ne maam yi fi ñëw.
Pour ngeen xam ne maam yi fi ñëw.
Waxuma doom yi.
Waxuma doom yi.
Waxuma sët yi.
Waxuma sët yi.
Waaye lii ci sëtaat yi la.
Waaye kii ci sëtaat yi la.
Def naa ne Xam loolu it baax na.
Def naa ne xam loolu it baax na.
Dina riisal seen gis-gis ci ñoom.
Dina riisal seen gis-gis ci ñoom.
Dina tax ngeen xam ne ñoom ñi fi nekk itam la maam yi baax jàppoon ba nekk fi.
Dina tax ngeen xam ne ñoom ñi fi nekk la maam ya jàppoon bàyyee leen ko ba tey ñu ca téye.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kon ba tey alhamdulillahi rabbil alamin.
Damay
Ñu déglu, waxoon naa leen ca ba ñu tàmbali ne fu wax jubee rek dama na waxu imaam. Nit ki noonu la mel, ni ku nekk ak na nga melee la ak na nga mën a demee. Bu tàmbalee wax nag ñu téye ko dot mu noppi. Ngeen baal ñu no déglu.
Kii doon jàng xatmu bi,
Mu ne kii doon jàng xatmu bi,
kii am na ci moom tiitar.
ne kii am na ci moom tiitër.
Defe naa waa Ciise itam am nañu ci tiitar.
Def naa waa Ciise itam am nañu ci tiitër.
Waa dëkk bi am nañu ko ci.
Waa dëkk bi itam gaa am nañu ko ci.
Magi kii toog nii moo jàngal kii.
Magi kii toog nii moo jàngal kii.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin, fi mu mokkalul
Mu ne alhamdulillahi rabbil alamina, fu mu mokkalul moom mooy wax ne day mokkalu ma fii.
moo koy wax. Waaye bu nee cel
Waaye bu ne cel di kaang mu ñu dul xos.
di kàng mu ñu dul xool xoos, man naa daaj, man na daaj,
Mën na daaj, mën na dajji. Tabaarakallah.
man na daaj, man na daaj.
Mën na daaj, mën na dajji, fa tabaarakallah.
Daaj ak daaj ci alxuraan
Daaj ak dajji ci alquran,
da ngay fekk lu ñu bind
da ngay fekk lu ñu bind
te lañu fa bind du noonu,
te lañ fa bind du noonu, nga taxaw ne du noonu, dajji ko indi fa la fa war a nekk na mu doone.
nga taxaw ne du noonu, dajji ko andi fa la fa war. Moom mii nag
Ne moom mi nag di xale bi doon jàng xatmu bi bii,
bii ah fu mu mënta daaj
fa tabarakallahu, fu mu mënta daaj mënu koo dajji, moo la koy wax.
mënu kaa daaj moo la koy wax. Waaye bu ngeen seqee téere bi rek.
Waaye bu ngeen seqee téere bi rek.
Bi ñi nga xamee ne ni ñëw nañ, tànk yi ñi nga xamee ni ñëwee nañ ko ak yi ñe delloo, Yàlla def ko muy tiyaabo yu mat sëkk. Ñu delluwaat ci jàmm, fekk fa jàmm bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu jànge fatiha ak ñetti salatul fatihi, ñi ñaan Yàlla yéene wante ko, Yàlla defal ñu jàmm. Allahumma barakati salaati alayhi ij'alna bis salaati alayhi min alfahisina wala hawdihi min alwaridina alsaaribina wa bi sunnatihi wa taatihi min alaamilin wala tahul baynana wa baynahu ya rabbal alamin. Ya qadi haajati wa ya mujiba daawati dahawnaaka astajab duhaana bi haqqi tawrata wa injila wa subura wal furqaana ahdin jami ma salnaaka ya rabbana bi haqqi anna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun fi dunya wa salaamun fi al-akhirati wa salaamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla defal ñu faju xaaju ànd ak mucc bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, kon jaar leen sama gannaaw, baax na Amath. Kon jërëjëf. Ubbi nañ ak famille, mbokk famille Cissé, lii di kaamel bi jàng nañ ko ba pare. Gannaaw bi ñu ko jàngee, tëj nañ xatmu gi ci ndigalu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bi ak famille bi. Ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw teew file nga xam ne mooy tante bi. Bu ngeen xoolee nag ni ñuy defee programme bi fii ci tante bi, boo xoolee ci nii ay góor rek ngay gis, waaye teewut ca beneen côté ba ay jigéen ñi nga fa, ñu tegal leen barab boo xam ne dañ koy xaajale, góor ñi nekkee fii, jigéen ñi nekkee fii, waaye terewul ñëpp participer wu nañ ci li nga xam ne mooy Tëjtelu kaamel bi, njàngum alquran mi nga xam ne amal nañ ko file ci Ngëriñ. Jamono yii nag 1 heure jot na, benn waxtu ci bëccëg ba tegal ay minutes néew. Ñi ngi dem ci kër ga dallu bu ci kanamee incha allah. Bu ñu xewloo ba pare julli, dinañ dellusiwaat fii ci tànt bi, waxtaan ci mbokk gi, waxtaan dalal gan ñi ñëpp, saafuwante fii nga xam ne mooy Ngëriñ. Li ñu fi darajale mooy édition 2022 ci tuuru famille Cissé bi nga xam ne ñu ngi koy amal file. Incha allah dinañ ci dellusiwaat ak yow ci kanam tuuti incha allah. Jërëjëf. Dafa mel ni ñi ngeeg, waaw, ñi ngeeg Mame Birane Cissé. Mame Birane, nga jógee Tiwaawan, yàgg fekkee li ñu mel édition bu njëkk bi Cissé Kaymoor, yaa nga fa woon. Ren tamit nga ñëwaat fii ci Ngëriñ, lan moo fi sa kàddu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyoo, ñu ngi ziar bu baax a baax. Vraiment am nañ mbégte lool ci teew ci pencum Cissé gi, tuuru pencum Cissé sax la ñuy wax, ndax li ci gën a neex rek mooy mbokk gi daje, ñu xamante, di gisante, di toog di waxtaan. Wax dëgg Yàlla, loolu rek jar na, loolu kese rek jar na déplacé wu quoi. Donc ñu ngi sant bu baax a baax, di kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf. Balaa buur di, balaa Faafa di toog, Faafa nga nekk géwél bi nga xam ne xalamkat bi nga jógee Cissé Kaymoor, ñi nga jógee Kaymoor ñëw fi la ci Ngëriñ, ñu ngi direct ak groupe Sopp Farokh TV. Lan moo fi sa tànk tey ak ban yëg-yëg nga am?
Dëgg la, dëgg la. Xanaa di am kontaante rek, di rafetlu jataay bi, di ñaan Yàlla boole ñu fi yàggal, ndax wax dëgg Yàlla lii yëg la, ndax mënoon ngeen a jóg bàyyi ñu gannaaw, waaye nag defu leen loolu. Yéen lu ngeen sumb boole ngeen ñu ci. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, mbir mi commencé nañ ko si bisimilahi rahmaani rahim, yàlla na yegg ci alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi am kontaante, di sant, di gërëm. Jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Jërëjëf. Kon jërëjëf, jërëjëf Amath. Amath, kon jërëjëf, pare na. Incha allah ñu ngi lay jox rendez-vous rek ci kanam, di jaajëfal équipe technique bi nga xam ne ànd nañ ak groupe Sopp Farokh TV, ngeen ànd ci ak Abdou Salam Cissé fii ci Ngëriñ. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare, di tuub tamit, di jéggalu bu baax a baax ci kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanam kilifa yi toog, waaye ànd ak lépp rek doon ndaw. Kuréel gi ñuy wax Union de la famille Cissé yónni woon ñu fii nag ci pencum Cissé su tur bi, si njiitu ndaw li nekk Mohamed Cissé, dëkk Cissé waaye nekk diwaanu Mbour, Elimane Cissé Cameroun, Serigne Babacar Cissé depuis fële Kébémer, ak Serigne Amadou Cissé Cissé, Serigne Mor Cissé mi nekk Asalem, ak man Aïssatou Cissé mii. Union bi nag bis bi ñor leen lool. Man mii seen dañ maa jox paas pour ma ñëw fii ci tour bi. Fuuta tamit amoon na soxna si fi jógoon war a ñëw, mais gàllankoor gu ndaw moo ko dab ci Dakaaru Njaay, loolu moo tax yegg siwul. Loolu yëpp pour ànd ak pencum Cissé. Xam naa ne suñu kàddu du gudd, ndax ku mel ne président Diir, président pencum Cissé, ak Serigne Modou Cissé, mais ñëwoon nañ ci turu famille Union de la famille Cissé, ñu tënkoon fa ay kàddu. Kàddu yooyu nag lépp nekku famille. Léegi nag ci kaw kàddu yooyu lañ bëgg a dajale mag ñi, ñu indi ñu kàddu yooyu ci diggante Union de la famille Cissé ak pencum Cissé, seen taxawaay ak seen mébét ci mbiram bokk. Loolu nag moo solo si toogaay bi. Ñu ngi siyaare ñëpp, di balu àq nag bu baax a baax ci kàddu yi xam ne moo ni.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla boole ñu baal bi jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte, kontaan lool ci jataay bii. Yaakaar naa ne képp koo xam ne ñoo ngi fii tey Ngëriñ te sant Cissé, sa deret yëngu na, am na loo yëg ci bokk. Li taxoon pencam Cissé taxaw, taxoon union famille Cissé taxaw, yaakaar naa ne koo ñëw Ngëriñ tey dund nga ko. Mooy ay bokk yu bo dajee ci benn pas-pas, mooy dundal ak bokk. Yaakaar naa ne suñu waxtaan wi war da yàgg, ndax li ma gëm mooy ñàkk a déggante moo tax ñaari penc yi am. Bu déggante teeloon am rek benn lay do xañ na bii taxaw na, bële taxaw, te déggoo amut, mooy déggante wuñu. Yaakaar naa ne ñoo bokk benn combat, ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Tey nag bu ñu dajee, li ñu war a boole yomb na. Loolu junjoon nañ ko ca Kër Laay Ramata bañ fa daje ci seen tur ba. Ñu nit ñu waroon leen ne loolu lu ñu bëgg la, lu ñuy xaar la. Kon nag Yàlla dogal na ñun ñëpp ñu dajee, suñuy kilifa yëpp a ngi fii, te bëri na ñoo nekk ci pénc mi dalal di leen wax ne am nañ mbégte, kontaan ci seen ñëw. Ñëw bi ngeen ñëw Def na ci ñun lu baree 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 bari. Su boobaa nag bu ngeen gannaaw bu ñu dalee ba noppi, ñu seet ñaari kuréel yi ci nan lañ mën a dajee pour ànd. Loolu yaakaar naa ne xalaat moo koy def, te buñ ko tegee ci table ji war naa yomb. Ànd ak mbokk, ànd ak dimbalante ci Yàlla, yaakaar naa ne war na jafe. Loolu laa ci doon am kàddu yu ma ubbeegum jox président moom itam mu yëkkati ci kàddu. Bu noppee ñu jox union bi, ñu seet nan la ñu tëralee programme bi rek ba waxtaan wi gaaw. Ngeen
leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziyaare. Ni ko Modou waxee, lii moom ñun dañ ci am mbégte. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi, ziyaare leen, niñ koy waxee saa su ne, di leen sago, ñoom Papa Ablaye, Papa Ibrahima, Papa Lamine ak ñoom Papa Modou. Wax dëgg Yàlla, suñ leen gisee dañuy am mbégte ci yéen. Te itam Papa Ablaye, ñu leen di seedeel ni seen rakk ji di Papa Moustapha Cissé amel nañ ko cant. Organisation bi de moo ko def zéro faute, ndax man damay wax rek de fi ne affaire bi see moon fii rek réussir na. Le fait que nit ñi dajee nañ, gisante, nuyuwante, xamante rek, réussite am na. Fan yi yëpp mu ngi ci coordination bi di jokkoo waa Ngëriñ ba démb la fi ñëw. Xaalis lu may su manqué mu leb, su xaalis duggee mu remplacé. Ci loolu la fi ne ba lépp loo xam ne itteewoon nañ ko ci bis bi, taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Li ma koy faral di wax, man président la, waaye baat beeg kàddu geeg yëpp mu ngi ci yow. Su ma sañoon kon du ma wax. Su ma ñëwee ci union bi, maa ngi koy wax léegi, ñun bi ñu war jógee kër Sidaay Ramata pour war a waxtaan ci union bi nan la ñu def ba fusionné, dafa fekkoon jamono jooj pencum Cissé xaw a am ay rëq-rëq yu xaw a ndaw ci xaw a des a dox. Ñu newoon ci jubbanti di defaraat ba Yàlla dimbalawaat ñu ba ñu teguwaat ci yoon wi. Bi ñu war a waxtaan ci lii itam far tombé tour de famille bi ñu jàpp ko, ñu nekk ci organisation bi ba mënuñ ci tënk dara. Ay sata ba ma waxee, ma ne ko incha Allah su ñëwee ci tour ba la ñuy wax danañ ko wax. Parce que man la ma wax mooy que ne ñun penc mii ñi nekk ci ay kuréel te bokk ci penc mi bëri na. Tey man soo demee maa ngi bokk ci groupe boo xam ne ñu ngi ko tuddee sama sëtu Samba, maam Samba Nete Faana. Maam Samba Nete Faana mooy sama maam, kon loolu ëtt la. Soo demee tey am nañ lu ñuy wax ëttu askanu jaamaal ak wonaar. Ñu ngi wax itam xam na mbokk, wax union famille Cissé, wax famille Yaama Kaane, mais loolu yëpp ci Cissé gi la. Ñun nag bi ñuy dox di dox, ñu ne kon nag naka la ñuy def ba am penc union bi itam, yaakaar naa loolu moo nekkoon objectif am, mooy naka lay def ba dajale Cissé Cissé. Xëy na ñàkk déggoo amul, ñun ñaar ñëpp kenn ku nekk am pas-pas ak mébét bu rafet boo xamante ni bëgg nga koy def pour dajale famille bi. Ñoom ñu tuddee union, ñun ñu ñëw ne nañu def penc. Yaakaar naa ne baat bi balaa muy génn, kilifa yi fekkee nañu waxtaan wi, wax kàddu gu ne génn na fa, nañ ko def nangam, nañ ko def nangam, ba jubóo ci nañ ko def penc, pencum Cissé. Man nag damay jàpp ne bis ni ki tey mën nañu joxante loxo ñu nekk benn. Waaye nag la koy gën a dëgëral ak la koy gën a firndeel, tey suñuy xool ci maam Birane Fari Njermeew, mën nañu wax ne bi muy duggee Saalum këyi la wàcc. Maa ngi leen koy wax léegi, seen tur bi ngeen war a def année prochaine ak ñun bi ñu war a def, nañ ko ba ñu fusionné ko def ko ñun ñëpp këyi. Nga xam ne dafay nekk loo xamante ni su boobaa duñu wax tuuru union, duñu wax tuuru pencum Cissé, mais ñaari la ñuy boolente def ko mu benn tur, ñu defee ko këyi. Yaakaar naa suñ fa déparé, xëy na suba collaboration bi dina gën a mën a dëgër. Comme fi nekk instant bi ñu ngi ci itam, la ma gis itam mooy que ne foofu bureau yi kenn ku nekk am ñum seppi joxe ko, ñu def bureau boo xamante ni mën na nekk genre fédération lay nekkaale. Su nekkee fédération fekk balaa ñu dem ba nga xamante ni xëy na dinañ jël benn bi tibb ko def ko ci benn, sotti ko ci. Ndax kenn ku nekk comme da nga boot ay mbooloo, du nekk procédure boo xam ne dana gaaw, kenn ku nekk kon da ngay waxtaan ak say mbooloo ba mu sotti. Kon daal ñun ñu ngi wax ne ñun tàllal nañu loxo itam ci loolu, soxla nañ itam ànd googu nekk benn. Même su fekkee tey fi ñu toll nii dañuy dem ba ne du penc mi dootu exister, union bi mooy exister, ñun ñëpp ñu bokk ci d'accord, ñun rafetlu nañ loolu. Suñu jël itam ki nga xam ne moo jiite union bi na ko yaay nekk président lépp itam, man rafetlu naa loolu. Ak man li may wax lii daal, képp koo xam ne yow yaa ngi ci kanam, man pare naa pour ànd ak yow liggéey. Te sax maanaam tey fi ñu toll nii sax su ma sañoon sax ñu yëkkati ko sax jox ko keneen sax, man ma nekk Baye Fall di gën a liggéey. Ndax man loolu rek moo ma ci ñor, bi may koy organiser itam ak di ko kii rek, mbokk gi xamante rek moo ma ci ñoroon. Kon man pare naa itam pour man ndomba tànk bu ma yore itam Topp si seen gannaaw président bi, topp si seen ginnaaw président bi, jox ko sama bopp, jébbal ko sama bopp. Loolu itam man pare naa ko. Kon man amul lu ma ciy dëgëral, amul lu ma ciy bañ, amul leen lu ma ciy def. Loolu la amoon lu ma ci wax ci kàddu, di jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi am na solo, rafet na. Joxe nga benn orientation boo xam ne biñ ci jaaree mbir ma gën a mën na gën a gaaw. Léegi kii jël kàddu ci turum union bi dañ koy jox moom itam Elimane, sëñ Elimane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen jégglu, di leen balu àq, di wax ne baal nañu leen àq, yal nañu Yàlla boole baal. Asala ñi xam ne bés bu neex Yàlla ngi nii, bés bu neex Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii. Ay mbokk yoo xam ne ñoo ngi déggante te mosuñuy gisante, ñuy daje benn bés si dëkk boo xam ne mosuñ fay mooy Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na place boo xam ne danga dem tukki fay ñaanu ko tukki, Yàlla da koy nangu sa na mu gën a gaawee. Rawat na ñu def fi ñaan goo xam ne ñaan gënu koo féete kaw, ñaan gënu koy màng, muy kaamil alquran ñi jàng ko. Te lii dañ koy xalaat di ko def nii rek, lépp benn la, buñ ko nangoo benn la, buñ ko nangoowul benn la. Te it Yàlla def na ko benn bu yàgg. Ndax lan nga doon mu ne jullit, groupe be lan la ñu ne jullit, groupe be lan lañ sant ñu ne Siise, beneen groupe bi nan lañ sant ñu ne Siise. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ragal Yàlla rek mooy li am solo. Kon mbir mi benn la. Man moo déggee ñu naan pencum Siise mi ak union de famille Cissé, lépp benn benn bi la rek. Buñ ko defee benn benn la, buñ ko deful benn benn la. Benn kër la goo xam ne dafa am ay néeg. Waaw, penc mi bu xamoon yeneen i groupe ba tey benn la, union bi xam yeneen i groupe ba tey benn la. Ndax kër goo xam ne benn néeg rek moo fa nekk, yaakaar naa day xat ci sama gis-gis. Kon nag néeg yi lu ñuy bëri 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 lépp benn la. Gis nga saaro groupe yi, nañ ko jàppee na bureau la rek, bureau kese la, wala nga ne ay néeg la si benn kër. Kon lépp benn la, duur ay groupe, duur ñaari groupe, benn kër la goo xam ne dafa am ay néeg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li kulli shay'in sakkaatun wa sakkaatu daari baytu diyaafa. Lépp loo gis am na asaka, ba si kër sax am na asaka. Ñu ne ko yaa rasulallah, lan mooy asakaay kër? Mu ne mooy néegu gan. Waaw, néegu gan. Bu fekkoon kër gi benn néeg kese la, yow ak sa soxna, bu gan gi ñëwee kon yow ak sa soxna di ngeen fanaan si biti, wala yéen ñëpp ngeen fanaan si benn néeg bi, xam nga ne kon loolu du rafet. Kon lii duhut ñaari groupe, benn la, duhut benn kër, benn kër la. Macha Allah, rafetlu nañ ko lool te ñëpp dañ si ànd bu neexee Yàlla. Na ñëpp déggoo rek nekk benn. Li wolof di wax ne réeroo amul, ñàkk a waxtaan moo am. Ñàkk a waxtaan rek moo fi nekk. Bés la boo xam ne daal bés bu neex Yàlla la. Lu ngeen wax rek loola la. Ñoom it waxtaan nañ si ay yoon, waxtaan nañ si ba déggoo si, lépp benn la. Waaye groupe yi moom mën nay continuer nii rek, mais terewul nag lépp benn la. Ndax groupe WhatsApp yaakaar naa ne mënta jël 300 personnes. Kon nag fokk mu am ay groupe. Waaw, loolu yëpp groupe yi lu ñu bëri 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 nañ jàpp ne benn néeg la, benn kër la rek, kër gu bëri ay néeg. Kër moom néeg yi lu mu bëri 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 yaakaar naa ne wàññiwul dara. Ñun ñëpp waxtaan nañ si. Léegi bu ko defee président bi ne fee ak président bi ne fii, ñoom ñëpp nañu déggante rek waxtaan, incha Allah. Lépp benn la rek. Buñ ko defee benn benn la, buñ ko deful benn benn la. Groupe bi lan lañ sant ñu ne Cissé, bii ñun luñ sant ñu ne Cissé, te yëpp man la benn maam bi. Kon kay xaajoo amut fi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne aljamaatu rahma wal furqatu azab. Buñ fi diggante woon mbagg naan ñoo njëkk a def nii, ñoo njëkk a sos lii, ñoo njëkk a sos lii it, duñ fa jëlee lu dul mbugalam Yàlla ak meram Yàlla. Kon nag benn la, benn la, benn kër la, kër la goo xam ne dafa am ay néeg. Kon macha Allah, bu ko defee ñoom ñëpp kontaan nañ si bés bi, ñi ñëwoon teewal leen fi, ñi andi woon benn enveloppe boo xam ne bëriwul sax, ñi jàppee ko si bés bi rek. Kon ñi jox ko président, ñi jàppee ko si bés bi rek, waaw, jox ko président. Macha Allah, alhamdulilah, jërë ngeen jëf. Fu ne man na ñu ngi may xaar Mbuur nii, dafa am benn école arabe bu mag bu war a def musaara tey, te man maa war a woote xale ya fekk ba ñu pare, te 3 heures lañ wax. Man bi may ñëw dama ne man de bu midi jotee midi laa fay jógee. Gisoo dem naa ba fu ne mu ngi noonu 2 heures jot na. Kon macha Allah, alhamdulilah, jërë ngeen jëf.
Moo xam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa Pencum Cissé, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di nuyu si kàddu président Union de la famille Cissé, muy Ibrahima Cissé ak Aïda Cissé ak Ibrahima Cissé photo ak suñu tonton Babacar Cissé ak kilifa yu nekk si Union famille Cissé yëpp. Ñun nag amoon nañu waxtaan bu ñu defoon, bu ñu ci defee waxtaan pour ñaari groupe yi pour nuñ fexee nekk benn. Ñu xool ne ñaari groupe yi pour mu nekk benn, Telegram lañ bëgg mu nekk ko. Boobaa dana mën a jël groupe yëpp ñu nekk benn, union bi continuer, penc mi continuer, waaye mu bokk nekk benn Telegram. Comme ni ñu wane, ñëpp mënuñ bokk ci benn groupe, plus de 300 personnes. Buñ ko defee Telegram pour mboolem koo xam ni mi ngi ci biir union bi ak ci biir penc mi nekk benn, ñu boole groupe yi, ñu fexe nu mu nekkee benn daal. Loolu moo doon suñ tànk. Ñu nit bu ñu ubbi groupe bi, mbokk moo ñu taxaw na jóg, parce que dañ génn nekk ci biti, xamuñ suñu mbokk, xamuñ suñu famille. Ñu ne ah, nan lañ mën a def pour taxawal ba xam suñ mbokk yi? Si lañ taxawalee groupe bi, tuddee ko Union Famille Cissé. Vraiment buñ déggee tamit penc mi tamit ñi bu di booba léegi ñi ngi xool nan lañ mën a fexee pour lépp nekk benn. Loolu daal moo doon suñ tànk, loolu moo doon suñ kàddu. Jërë ngeen def.
Proposition yi nga xam ne moom lañ tëral, xam nga comme groupe yi nekk nañ ba pare, kenn ku ci ne fa ngay nekk yaa nga fay liggéey, nan lañ mën a def ba taxawal loo xam ne ña dirigé fële ak ña dirigé fii dañuy dajee di waxtaan ci benn mbir. Moo xam suñuy programme dañ ko lënkale ci benn jamono, wala dañuy bàyyi rek comme ni programme yi doxee ñu continuer ci loolu. Yaakaar ne échange bi foofu rek lay nekkee.
Groupe bi Union de la famille Cissé bi dafa nekk Sénégal, nekk Fuuta. Fuuta am na fa doole lool. Bu ko defee tamit ilimaan, comme li ngeen waxtaanee nii ba tënk ko tamit, day aajo tamit waxtaan ak waa Fuuta yi ak waa Seedo yi.
Waaw, Lamine, waa Fuuta yi.
Président dafa am foofa ak vice président yëpp.
Waa Fuuta yi ne ñoom ñu moo leen gënal. Ndax mën nañoo tuddee seen bopp dañoo wàllu siyaan. Wàllu siyaan mooy ne comme li kii wax léegi, ci Fuuta bëri na mbokk famille Cissé yu fa nekk yoo xam ne ñu nga def fa groupe, mais mën nañoo wax ne ñoom groupe yooyu yëpp dañ ko tëj presque liy marche daal ñu ngi ko def si union bi ngir bëgg a xam seen mbokk. Ci diggante loolu nag, penc meeg union bi bu lëkkaloo, ñoom dañuy wër seen mbokk ba tey taxawaguñu, ñu amuñ foofu frontière. Frontière boobu nag leen bëgg mbokk pencum Cissé wax ñu seen taxawaay ci loolu, lu ñu def ba mën a nekk. Moom nag moo indi kàddu yooyu. Kàddu yooyu nag lañ bëgg ñu tënkal ñu ko, ñoom ñi seetaan duñu déglu, ñoo xam si ñu mën a dégg.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu rafetlu jotaay bi, di ñaan Yàlla rek li ci Yàlla diggee ci ay yiw yëpp nañu ko ci Yàlla defal ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ak mbokk moom Yàlla moo ko def, am lum ci tëkkoo ay nit, am lum ci dig ay nit. La mu ci diggee nag ci lu baax, ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko ci barki Yonent bi. Fa santu Cissé, famille Cissé, defe naa ni bu ñuy xool ci Afrique yëpp amu ci benn sant boo xam ne toll na ni bii amul. Moo xam nga dem Sénégal, nga dem Gambie, nga dem foo dem ci Afrique, pays Afrique yi, di nga fi fekk ñoo xam ne ay Cissé la ñuy sant. Ñu ngi may wax ne ma sax président bu Égypte Mohamed VI Cissé la sant. Tabarakallah. Kon sunu organisé woo, yaakaar naa ni dana nekk mbooloo moo xam ne dina am doole joo xam ni ak ci réew mu manti nekk daañ ko bàyyi xel. Su ko defee suñu amee xalaatu boole mbooloo yi nga xam ne dañoo sosu ci wàllu Cissé, lu mel ni tey pencum Cissé ak fédération Cissé boobu ngeen di wax, am na fii tamit xam sa mbokk, waa Cissé ñoo ko def, sëti Madi Bakar, ñoo ñëpp ay Cissé Cissé lañu. Man gis naa ne lii président Jéeri wax léegi, ñu def benn fédération, groupe bu ci nekk di continuer am autonomie, di doxal na mu daan doxalee.
Waaye ñu bokk benn fédération, man yaakaar naa ne boobu mooy doon li nga xam ne moo gën ci ni ñu boole groupe yi yëpp mu nekk benn. Xam nga lu tax? Groupe bu ci nekk dafa am benn spécialité bu fa nekk. Fi mu ne nii pencum Cissé, ñu nee nañu ku bokk ku santu Cissé doo ci bokk. Yeneen groupe yi am na yeneen ko lu mel ni tey groupe bi nga xam ne ci laa ñëw ci seen tur tey, muy Xam Sa Mbokk. Xam Sa Mbokk ñoom bu ma yeboo ma ne complémentarité la ci pencum Cissé. Ndax pourquoi? Ñoom Cissé Cissé yi ñoo ko sos, waaye dañuy accepter seen doomi nijaay yeeg seen doomi bàjjen yeeg seen doomi yeneen doomi ndey yi nga xam ne sant ñu Cissé, ñu ñëw bokk ci. Bañ ca bokkee nag ñu daal di lëkkaloo ak pencum Cissé. Kon complémentarité la. Ma yaakaar ni nag kon su ñu defee fédération bu mel noonu leen, groupe bu nekk am autonomie ñuy doxal, ñu def fédération, loolu mooy lii gën. Su ko defee ñu bokk nag benn objectif, bokki tamit suñu wootee lenn ñëpp dajee ca def ko. Parce que léegi ñun pencum Cissé dañuy yëg benn mbokk boo xam ne feebar na, sonn na, amul lu mu dimbale ko, ñun ñu jël ci suñu poche dajale dem dimbale ko. Loolu tamit Xam Sa Mbokk danañu koy def. Bu ko defee mën nañu dem ba nga xam ni suñu amee suñu mbokk moo xam ne am na problème ci wàllu yoon ak lu ne mel te néew ci doole, mbooloo bu ñu taxawee ñu jox leen benn respect. Te it bu la neexee dajale ci seen poche jëli avocat yi gën a mag yi gën a baax. Loolu yëpp war na nekk objectif ci fédération bi nga xam ne moo fiy taxaw ci wàllu dimbalante, nu ñuy daje, nu ñuy dimbalante. Man yaakaar naa ne taxawin boobu moo gën. Mbooloo nag soo gisee États-Unis am doole ji mu am, la ko waral mooy dañu dajale 52 états ñu bokk. Teewut état bu nekk ak président, waaye benn benn kii la ñu yore. Boo gisee Afrique li ko delloo gannaaw li ba léegi mooy ñàkk a nekk benn. Moom la ñuy daw nag di ko wuti ba léegi mënuñu koo am. Donc kon nekk benn dafa am solo, ndax bokk di yëkkanteendoo, bokk doole, bokk di defandoo. Mu ngi mel ni rek tey su ma tiimoon ci tabax bii tey ak sama benn marto di dóor, dana toj de, mais dina yàgg. Mais suñu dóorandooyee ñun ñoon mbaa ñu ba ma xandoo duñ fi taxaw. Donc mbooloo loolu lay jëriñ. Man maa ngi rafetlu bu baax a baax ci initiative boobu leen. Su ko defee li ci am solo rek mooy tànn ay nit yoo am xel ak xam-xam, ñu xool loolu nuñ koy tëralee ak nuñ koy doxalee. Loolu mooy ci sama xalaat ma. Salaamaaleykum.
Benn groupe boo xam ne ñu fay échanger wante ay kaddu, bàyyi yeneen groupe yi kenn ku ci ne nga am autonomie mën a doxal. Léegi nag la fait que lépp lu ñu bëgg a def ñu dajee ci groupe boobu waxtaan ca ba consensus am, ñu ne nangam lañ bëgg a dogal, groupe yëpp ànd ci ñu def ko. Nga xam ne su boobaa dootul am xaccoo kii fii la jëm wala kaa fa la jëm. Nañ jàpp ne Cissé gi lañ bokk, Cissé gi la ñu liggéeyal. Yaakaar naa ne buñ ci xalaatee loolu war nañ ko mën a tënk. Léegi nag ñun ñooy seet, léegi dañuy taxawal groupe, seet groupe bu nekk ñan la ñuy jël sélectionné leen ñu ànd liggéey. Dañ ci am doole, waaw. Yéen ñi nekk Fuuta ta ngeen xam leen, ñu jël leen dugal leen ci groupe bi, ñu bokkandoo benn cadre liggéey ci. Yaakaar naa loolu ci bañ a dem mën a nekk, ndax itam du te itam saa su boobaa mën nañu permettre ñu taxawal telegram comme ni ko Elimane waxee, boo xam ne day tax suñ groupe yi gën a dund, waaye que ñu jël ñooñu ñëpp dugal leen fa rek, et puis ñu dafa dox rek ci animation ak ni groupe yi dundee. Su boobaa dafay gën a yaatu rek, gën a xamaale gi gën a yaatu encore, ndax su boobaa du nekk waa groupe bi rek, waaye kenn ku ci ne rek mën ngaa dajee ci telegram bi ak sa morom pour xamaale gi gën a yaatu. Lu tere nag kenn ku ne ëtt bi nga ne nga liggéey ci, waaye ñun ñi nga xam ne ci si la ñu liggéeyal. Waaw, loolu daa man loolu laa mën xool.
Ndax xalaat yi fi génn ñëpp a ko bëgg. Buñ ne Cissé nga sant, ku ne xam ne bëgg mbokk fa la yem. Kon buñ ne nañ boole Cissé gi, loolu ñëpp a ci d'accord. Li ma ci am rek lu tuuti lu ma leen di dolli mooy fédération boobu mooy li gën a rafet, waaye ma bàyyi loo leen xel ne am na yeneen groupe yi Cissé yu nekk Saloum yu bokkul ak yii. Kon su ngeen dee créer groupe bi nga xam ne bi ci ngeen di waxtaanee, ngeen bàyyi xel ñooña, ndax Askan wanaar ak jaawale fi maa ngi Moustapha mi ñoo ko bokk ne. Am na beneen bu ñuy wax kii kay faara sunu dëkk maam, ay Cissé Cissé lañ, ak xam sa mbokk bii ñuy wax nii ak yeneen ak yeneen seti Madi Baka. Waaw, yooyu yëpp dafa am. Su waaw.
Am na ay doomi baayam yoo xam ne seen néeg ndey bi mooy kay faar.
Ah, mu ngoog. Léegi nag kon su ngeen dee créer, maanaam pour li ma bëgg a wax mooy balaa ngeen a créer seen bureau fédération, contacter leen ñooñu. Loolu la rek la am lu ma ci dolli, cay rafetlu lépp nag, ndax it nii rek la. Ni ngeen wax nii la. Su fekkee ne dañooy def fédération, kenn ku nekk am autonomie boppam, kenn ku nekk xam ne am na lu ko war ci fédération bi, am lu ko war ci groupe am ba. Loolu it man dama doon xalaat ne su ngeen demoon ba mu taxaw, yaakaar naa ne su Ibrahima dee cotiser, day cotiser, bu dee cotiser 300, dañ naan 100, 200 yi ci groupe bi lay dem, 100 francs yi ci fële lay dem ci fédération ba. Ndax loolu mooy tax fédération mën a dox, lépp mën a dox. Te ñun ñëpp ñu bokk nag bu boobaa it ñu bokk tënku ci fédération bi, ndax ñoo ko sos, la muy dogal ñun ñëpp groupe bu ci nekk jéem ca ànd ñu liggéey jëm kanam. Asalaamaaleykum.
Léegi man Baye Moustapha li ma bëggoon yokk ci xalaat boobu, bu ñu taxawalee benn bureau boo xam ne fédération bi yëpp ñoo koy bokk, dañ ko utal tur woo xam ne signification mooy wan nañ ne Cissé gi yëpp ñoo tënku ci nangam. Par exemple groupe yi ci des am seen autonomie da doxal, pencum Cissé am droit organiser tour de famille, union bi am ko, xam sa mbokk am ko, askan waraar ak jaamoon am ko, ñeneen am ko. Waaye fédération boobu it am benn programme boo xam ne annuel lay nekk, at mu ne ñu organiser ko, ñun ñëpp ñu mën ca daje. Loolu man dama yaakaar ne bu ñu ko defee lépp mën naa dund, et puis niñ bëggee ànd bi am dana ko mën a nekkee, te du tere kenn ku ci ne liggéey ci da nga nekkoon. Su boobaa dama yaakaar day gën a yaatu.
Waaw, dëgg la, loolu dañ ci waxtaan leen. Moo di fédération bi par 2 at yu ne mu am benn daje. Benn daje. Groupe yi nag kenn ku nekk continuer ca at mu ne la ngay def. Fédération bi def 2 at ñu nekk mu dem am benn daje. Loolu tamit xalaat la, maanaam waa xalaat.
Wa rahmatullah. Maa ngi sant, maa ngi gërëm, maa ngi kontaan ci daje bi, di wax rek ne daal ak nuñ ko mën a defee rek ba lépp nekk benn, ba lépp tënku rek ci benn rek, jar na ko. Waaw, comme Ilimaan dafa wax ne groupe yi yëpp, nit ñëpp xajuñ ci benn groupe, mu ne ñu ubbi lan la ngay lañu telegram, groupe yëpp bokk ci. Dëgg-dëgg loolu daal moom laa gis ne mooy wax ji. Waaw, loolu daal moo gën, ndax nag mbooloo mooy doole. Waaw, léegi tey am nañu ko yëgul bii nii, te tey jii nii bu fekkoon tey ji ànd ak ñëpp yëg nañ ko ñuy Siise, tey ñëpp ñëw fii rek, loolu dëgg-dëgg dina gën a siggil askanu Cissé. Ba tax loolu daal moom mooy wax ji. Am maa nag bu loolu amoon, groupe yi di dox ndànk ci suuf it ba tey dara newu ci. Waaye lee daal moom ubbi ko telegram boobu, ñëpp ànd bokk si, ñëpp daje ci, ñi koy def bu mag bu waa moo xam comme ni ko sama baay waxee ne par bu dee 2 at comme loolu dëgg-dëgg jaadu na, ba ñett bu fekkee ñaar bi dafay diis yu mel noonu, da ngay gis ne loolu lu baax la. Waaw, loolu daal luñ ko mën a sonnee rek jar na ko, ndax daal mbooloo daal mooy doole. Waaw, mbooloo mooy doole, te groupe bi baax na, nit ñaa ngi xamante te jokk mbokk la, te su boobaa dafay gën a lu mantee rek, su boobaa dina gën a man lu ko raw, ndax dafay fekk mu gën a booloo. Kon daal ñu ngi gërëm, ñu ngi rafetlu jotaay bi yépp, di gërëm ñëpp, di sant Yàlla ci lépp, ndax xamee bi rek yokkute am na, di gërëm ñëpp rek. Alhamdulilah, macha Allah, maa ngi yemale foofu kàddu yi.
Waaw, man de gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu jotaay bi. Maa ngi nuyu nag président Jéeri mi jiite Pencum Cissé ak kilifa yi fi toog yëpp, El Hadj Ablaye ngi fii, Ibrahima ak Mamadou Moustapha, ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di rafetlu nag bésu tey bi, ndax occasion la boo xam ne nii lii tubaab bi naan ànd parité. Yàlla xam na ne wéruma, waaye mënuma bañ a ñëw, ndax loo xam ne at ba at lay doon, benn yoon ci at mi, booy sox sax nga sox ñëw. Modou Moussa, man li may tëdd wér yëpp maa fexe ba mu ñëw, ndax occasion la. Te bon, li ma ciy gis mooy li fi kàddu yi fi jib léegi mooy problème mu fédération laa fi dégg. Ñi ko seq mooy Pencum Cissé ak Union des Cissé la foog xama ak benn groupement xam sa mbokk. Ku ci nekk am nga sa programme boo fi indaale.
Léegi fédération boobu, comme ni ko sëñ El Hadj Ablaye waxee léegi, programme annuel, bu fekkee ñun penc bi Cissé dañ bëgg am def programme annuel, ñuy sant Union Cissé bëgg a programme annuel, xam sa mbokk def programme annuel, ñëpp ci benn année bi dina am bu ci chamboulé. Kon loolu foog naa laaj na xalaataat ni ñu koy organiser bu baax a baax a baax, soit ñu def benn calendrier comme ni kii wax li par 2 ans boobu fédération, comme fédération moom moo ëmb lépp, fédération moo ëmb lépp. Ku ci nekk mu nga am sa auto bopp di def say organisation bopp, mais bu fédération bi bàyyi taxawee, ñëpp bàyyi seen groupement jublu ci fédération bi, dégg nga, def ko par 2 ans, parce que boobaa ñëpp koy bokk, def ko mu réussir moo gën ci suma xalaatu bopp. Li ma gëloon man groupe yooyu yëpp dinañ 300 300 300 kii groupe xajut ci kii bi, ci WhatsApp bi. Mais man personnellement suma xalaatu bopp man Cissé Cissé ak fu mu nekk ci àdduna bi nekkoon benn Cissé, man moo ma gënoon man suma xalaat laa wax de. Mais nag bu munta nekk fédération yi ñu góorgóorlu ci bu baax baax. Wasalaam.
Jërëjëf. Waaw, léegi nag fi ñu toll mbiram technique la, mooy waxtaanee. Moom boo ko xasee am yaa moom sa bopp mën nga doxal. Buñ dajee ci fédération yi dafa am lu lënkaleeg fédération boobu. Léegi nag doxalinu groupe yi ak doxalinu fédération yi, dama xamul ñun dañuy ko ne discuter ci wala dañuy nangoo taxawal groupe fédération bi rek, bureau bi discuter ci, après jox ñu luñ déggoo. Ndax problème bi boo nee buñ ne 2 at pour fédération bi organiser, ne groupe bu nekk sa programme mën nga ko continuer, groupe bi ne at mu ne man fay organiser, union bi organiser. Xam nga at mi 12 weer la, kenn ku ci ne mën ngaa jël sa weer organiser te du yàq ak morom ma dara. Xam nga union bi boo xoolee organiser woon nañ ci jamono janvier, décembre par exemple, tey ñu dem ba mois bi ñu organiser booba yàqu ci bii dara, beneen nit mën naa demee noonu. Waaye nañ ci waxtaan rek ci programme nan lay tëddee ba mun a am. Ndax itam bëri na yu ñu war a waxtaanee, ndax itam groupe yi bu ñu koy def dox ak bokk ak dimbalante la. Ndax tey bu ñu amee cas boo xam ne ndimbal daf ci war, dañ koy yóbbu ci fédération bi, kenn ko def ci la war wala ku ko am nañ laay demee. Yooyu yëpp mbiram loolu moo xam ne yaakaar du tey lañ ko waxtaanee, mais tey bu ñu nangoo ne groupe bi na taxaw, kilifa yi ñuy dugal ñoom dañuy tëggal benn plan d'action, ñoom ñun ñu tënku sa doxal ci. Su boobaa ñun loolu lañ leen jox comme xalaat ne leen tënkal leen ñu nangam ci lu ñu war a àndee. Yaakaar naa ne loolu moom du xàcc tey bisab tey bi, ndax bëri na lu ñu war a waxtaanee, yaakaar ma ci xàcc, mais nag d'accord gi am rek pour ñu tënk ne fédération na am. Man noonu laa gisee ne yaakaar naa ne tey moom loolu rek moo fi xaj. La ñuy doxalee nag ëllëg loolu moom xaj na fédération bu taxawee ñoom ñu waxtaan ci programme bi yooyu. Wala noonu bàyyi Moussa Ba. Waaw.
Dana xaw a jafe, mais pour mu am continuité léegi groupe bu nekk nañu jël président ba, ñoom ñu bokk benn groupe boo xam ne ci la ñuy dajee pour waxtaan, pour woote. Su ko defee groupe bu nekk mën a jël ci fa nga nekk juróomi nit mu bokk ci groupe boo xam ne ñooy waxtaan pour taxawal fédération bi.
Léegi damay ñaan groupe boo jël ñaari nit, président ak secrétaire administratif.
Waaw. Waaw.
Léegi ñu wax waxtaanaa laale.
Waaw.
Par exemple ci nu ñu àndee ci suñuy programme. D'après ci biir loolu nag groupe bu nekk xalaat kan nga ciy dugal ba groupe boo mën a dëgër. Su boobaa ñoom lu ñu am rek dañu ko mën a jox ñun ñu mën ci tënk.
Ñaari nit dana tuuti de.
Dana tuuti.
Waaw, man daal ci li ma gëm mooy groupe bu nekk su doon jël 10 nit, ñaari groupe la, kenn ku ne 10 nit muy 20 nit.
Non, Foofu bu ñu ñaari nit ñi pour tey la ñu wax ñu taxawal groupe bi déjà.
20. Waaw, moom laa la wax.
Mais bureau dafa romb ñaar, day romb ñaar comme ni ñu ko waxee.
Non, xam nga fi mu nekk nii pencum Cissé la ak union bi. De wala kii bi wax na waxtaan nañ cee ñoom xam waxtaan nañ cee. Waaw, maanaam léegi su ko defee fu nekk daal gi nga boo jëlee aw nit 10 nit boole ko fële, même bu doon yëpp la sax mu nekk 60 nit, war nañoo mën a waxtaanee programme. Waaye ñaari nit rek boo leen jëlee mën na am erreur te ndax.